Ngi jógee Ndakaaru ba ñëw fii, daanaka 200 kilomètre yi xam ne manqué na tuuti. Fàttali ba benn xadis boo xam ne sallallahu alayhi wa sallam moo ko nettali, al xadisul qudsi. Benn waay boo xam ne dafa jóge ci dëkk jëm ci beneen dëkk di ziyaare ci mbokkum jullitam. Malaayika mi soppali ko nit, amee melow nit, mel ni nit, dajeeg moom ne ko: yow foo jëm? Ne ko: xanaa ci dëkk bi. Ko loo fay wuti? Mu ne ko: dafa am ku ma fay seeti di ko ziyaar. Mu ne ko: xanaa daf laa amal bor nga di ko fayu ji? Mu ne ko: déedéet. Xanaa daf laa defal njekk lu baax nga di ko ko fay? Mu ne ko: déedéet. Xanaa da ngeen bëgg a ànd dem fenn wala di toppatoo dara? Mu ne ko: déedéet. Loo fay wuti nag? Mu ne ko: dama koy ziyaar ji rek ngir Yàlla. Malaaka mi dem wax ko suñu borom, mu ne ko: boo demee ne ko jéggal naa ko ba faw, jéggal ka muy seeti ba faw. Kon yéene ak jëf mooy sotti. Yéene nag bu fekkee ne tëlee jëf moo ko tee sotti, daanaka sotti na. Bu fekkee ne mën a jëf ànd na ci nag te jëfuloo te amul loola gàllankoor, booba la yéene dul am njëriñ, waaye bu dul loolu rek yéene moom na am na njëriñ. Ndax biñ ne am na ku laajoon Sëñ Tuubaa ne ko: waaw, gannaaw Alxuraan dafa ne wa an laysa lil insaani illaa maa sa'a wa anna sa'yahu sawfa yuraa, nit ki li muy jëf mënu koo wéele ci traayu bàmmeel ba ba saa di taxaw sax, ndax dafay yàgg. Kon bu jeexee na muy def? Mu ne ko bu jëf jeexee, yéene randu si te du jeex mukk. Niyatul mu'mini ablagu min amali. Kon yéene am na solo, waaye nag yéene nit boo ci boolee jëf lay gën a mat, boobu nag lay mat ba lay ëpp. Bi nga xamee ne dañoo jóg jëm ci béréb bu sori, ab xare la woon, naa ne ci la sulhul Hudaybiya amee. Gëléem gu nekk ñett a koy bokk wala ñaar, bu kii waree ba sori jox ki ci des mu war, jox keneen mu war. Aliyun ak Usaama bu Zeydin ñoo bokk ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam gëléem. Bu ñu bëgg, bu fekkee ne yonent bi war na ba war a wàcc, ñu bëgg mu continuer di dox, mu ne leen: déedéet, dàqu leen ma dox te gënu leen ma soxla yool bi. Xam ne kon xir baax na. Bàyyi ba xam dana daal wàcc rek. Waaw, kii nga seere nga kii. Bu ñu nee wax nag tërbiya ak yoonu murit ak yoonu mu doon rek ci biir lislaam, mu ngi aju ci lislaam, ci biir cadre lislaam. Ndax gis ngeen ne Sëñ Tuuba bi muy tëral yoon wi, yoon wu gudd la jaar ba àgg fi mu mujje. Dafa tàmbale njëkk di jàngale. Di jàngale lislaam, jàngale tawxiid, taalif ci ay téere, jàngale fiq, taalif ci ay téere, jàngale tasawuf, taalif ci ay téere. Bi nga xamee nag tàmbali na léegi war a woote, jekki-jekki ci doomu aadama ne yow doomu soxna ni mu def xam-xam tax koo jóg, xamul lenn lu gën xam-xam, ba tax mu fekk si la di wut xam-xam. Bala ngay dugal ci boppam ne lu ko gën am na, lu ko gën a gaaw a jox nit li mu bëgg am na, fokk nga am yoon woo jaar. Daan def ko ba tey dina jàngale Alxuraan, jàngale xam-xam. Xam ngeen ne Alxuraan nit ki bu masaan mokkal di beqi, day bind roba te du ko gis, ñëwee sëriñ bi toppal ko, dindi yàq yi ba ñu mën koo jàng noonu.
Sëriñ si niñ daan def bu njëkk, ay wàññi boole lañ daan jàngalaale ki nga xam ne moom la ñuy toppal ci catal alluwa ji nga xam ne robo ji du fi àgg. Dañuy dal di wane ci wàññi. Xam ngeen Alxuraan dafa am bindin, moom la ñu tuddee ilmu rasmi, ak fànn la goo xam ne ñu dul wolof yi bu ñu jàngee ba mokkal dañuy jàng ilmu rasmi, mooy nañuy bindee Alxuraan. Ndax Alxuraan li ñuy wax tawqifi, tawqifiyun la, maanaam loo xam ne nañ ko fekk rek lañ koy bàyyi, na ko ñu njëkk ña bindee woon rek, te xamuñu lu tax, te ay secret la am ci biir, ñu bàyyi ko noonu. Nga fekk ñaari baat ñu bokk yem képp, niroo, bokk lu ñuy tekki ci zahir, te bu wute bindiin wi. Yii alif duñ ko bind, yii alif ñu di ko bind. Wala fii bi ñu jàngee ba mokkal, bu ñuy bind kaamil, alif yi nga xam ne kenn daawu ko bind dañ koy def aj ko ci kaw, bind ko lu xonq, wane ne bokku ci woon. Waaye ngir xam moo tax ñu di ko mën a jàng te doo yàq Alxuraan yi, moo tax ñu di ko def. Alif yi ñu bindoon bu njëkk mooy li ñuy wax dog, kaa ngi di wax bi ndogaan, di wax bee ajaan. Nga gis ñaari baat ñoo xam ne ñoo nuroo benn te am boo ci xam ne jeexaliinu aaya la, boo bindee ba àgg ca da ngay def ñetti tomb wane ne laaya ji fii la jeexee. Nga gis beneen bu nuroog moom, bokk ak moom, te aaya ja jeexewu fa. Wala fi nga xam ne bu ñu daan jàng maxaarijul xuruf xamuñu ko woon, sa ak sha ak the ak ra ak so ba ak the ba yépp jeex, benn tuddin bi lañ koy tudd, saa rek lañ koy wax. Xam ne kon buñ ko bëggee bind te gisuñu ko te ràññee la yooyu dana jafe. Loolu moo waraloon wàññi yooyu boole yi ñu daan def. Mel ne siin su tooy su am ñetti tomb, waaw tegu ca. Bu ñuy wàññi ñu daal ne la siin tooy li waaw naayo, naayo mooy ñeent. Moo tax ñu naan xëy na pël yi ñoo njëkkee wàññi. Daal ne la machaw fii laan mooy Baqara, zaati shawkati lan faal yashwil wujuha kahfi ba mu àgg juróom wenn ñu machaw fii zaati shawkati maza yashwil wujuha ya gi ñëw la gi man laati maa ngi koy bëgg a fàtte sax la shawban summa inna lahum alayha la shawban min hamimin. Nga xam ne siin su tooy si mooy ñëw waaw, boo dikkee doo ko def siin su wow, doo ko def zaal, doo ko def raa gu ñu tomb, doo ko def dara, te yépp nga ni mu bokkal noo koy jànge yow nga mën nga koo jaawale, waaye boo mënee wàññi wi daal di xam na nga koy bindee. Shuwaazun yursalu alaykum shuwaazun min naar, shuwaazun bayaan mooy suuratu Rahmaan. Li shawa nazaatun li shawa sala saa'ilun muy masa Yàlla suddi ñu wan la mboccoorum ndaanaan wañ yi nga xam ne robo ji daañu la ci jox lu mat 10 wañ bindal la ko ci. Bu ko defee nag ñoom duñu aajowoo jàng ilmu rasmi, ci loolu lañ ko daan xamee. Kaa ngi njëkk yi noonu lañ daan jàngale Alxuraan, kii beqi nit ki dana beqi ñaari yoon, ñetti yoon, ñeenti yoon, ci kem rek na mu wowee ak na mu amee li ñuy wax xelum yàq. Xelum yàq mooy koo xam ne loo jàng rek da nga mën a xam nañ koy bindee, da nga ko photographier, da nga xam nañ koy bindee. Dafa daan jàngale buy topp alloo ba mu yàgg mu daal ne ah lii de lu màgg a màgg la, doomu soxna joo xam ne wattu na Alquran ba gannaawu ko bind roboom te du yàq, waaye nag am na lu ko gën a màgg. Buñ ko masaan laaj ana li gën a màgg lii lan la, mu ne xanaa jaar yoon woo xam ne lawhul mahfuz li nga xam ne ci la dogal yépp ci lañ koy bind, xalima nga koy bind alqalamul ma'muuru bu cay bind ngay dégg na muy kiic kiijee ci allooja di ko dégg moo gën a màgg. Gënu la màgg Alxuraan, ndax Alxuraan moo gën a màgg lépp, waaye lii ngeen di def def loolaa ko gën a màgg. Ñu di ko laaj nag waaw loolu nan la nit di def ba jaar yoon woowu? Mu ne leen tërbiya, yoonu tërbiya. Aw tërbiya moom mooy lan? Mu ne leen tërbiya goo xam ne tërbiya ak diine la de, di ko gaarwaale, waaye mosu ko wax. Nee ñu bi nga xamee ni mu ko waxee moom ci boppam, dafa gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi. Waaw, fan la tolloon boobu bay gis yonent bi? Gis yonent de ci nit ay charte yu dëgër la am yu bari. Ndax lan? Laabu biir ak bitti gu mat sëkk ba dara manqué wu ca mooy tax a mën a gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Nga teg ca julli ci moom, julli yoo xam ne dana bari ba doy waar. Nga teg ca sa xol du jóg ci moom, du jóg ci wala du jóg ci Yàlla, du jóg ci moom, diggante Yàlla ak yonent bi rek mu yàgg lool, mooy tax a mën a gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Set wecc, maanaam pureté boo xam ne sa xol bi amul benn tomb boo meree jullit, wala boo juboo di koog nit, wala loo yéene nit, wala nit def la lu tax nga mer, wala nit def la lu la naqari, yépp doo amati ci yow. Nit ñëpp da nga leen di yéene li nga yéene sa bopp. Doo xalaat mukk mbiri àdduna, toog ci jataay te xalaat mbiri àdduna ba mat ay seconde, doo ko def. Sa xel mi li ciy nekk ba faw rek ak foo toll, boo nekkul ci Alxuraan, nekk ci salaatu ala nabi, wala ngay def tafkiir, li ñuy wax méditation, di xalaat li ci sa kanam, di xalaat màgg suñu borom bi, di def tadabbur alquran, nga xam ne boo jógee ci lii yaa ngi ci lii, boo jógee ci yooyu yëpp bàyyi bay nelaw sax, li ngay gént ak li ngay jeneer ak li lay dikkal lépp luy jóge ci Yàlla ak yonent bi lay doon, ay secret lay doon. Limaam Xasaali wax na ni waxe ne nit ki dana àgg ci kashfu ak ci fat foo xam ne dana tëdd lu mat 3 waxtu yeewu, xamee ci biir nelaw yi loo xam ne mënoon naa jàng 20 at du ko xam. Loolu lu leer la, daanaka jullit ñi ñëpp ku ci nekk xëy na mosula ñàkk foo jaar fu la xamal loolu, wala nga dara jaaxal la nga nelaw ñu leeralal la ko yooyu. Da nga xam ne kon ñi nga xam ne ñoo meloo melo yi ma wax léegi, ñoom loolu dana yomb ci ñoom, dana yomb ci ñoom. Kon gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ku ko gis dootoo yàqule mukk. Moom nag daf cee amoon may, ndax daf ko teel a gis, maanaam fi mu toll gis ko, ñu bari mujj nañ ko gis lool ba ne dootuñu teqli ko moom, waaye bañ fa tolloo gisuñu ko, mënuñu koo gis. Muy kaamil. Kaamil nag man laa yutfi'u nuuru maarifati noora warihi, wax na te waxtaan nañ ko ba tàyyi. Dafa tàmbalee balay tëral yoon bi, dafay tëral lislaam. Mawaahibul Quddus, Ummul Ibrahim boobu la njëkk a way, sarawaale ko ci biir, muy Mawaahibul Quddus, bind ko, jàngale ko itam, muy tawxiid nga xam ne moo jiitu ci lislaam. Bind nag ci fiq. Bi mu bindee téere boo xam ne dafa jagoo fiq rek, maanaam ilmul kalaam lañ koy wax. Ilmul kalaam, xam ngeen ne ulama yi coow nañ coow yu bari, am na ñoo xam ne ñu ne jàng ko daganul, am ñoo xam ne ñu jàng ko dafa war farata la. Lu tax ilmul kalaam li ko indi moo di jamono yi nga xamee ne kii yi jullit ñi ubbi nañu Grèce, Yunaan, ba génne xam-xamu falasife yi, indi dund Socrate, Platon, Aristote ak ñoom ñëpp. Maamun doon nekkoon benn amirul muminin, benn xalifa, traduire lu yooyu yëpp ci arab, falsafa bi. Fekk na Ahmadul Kunti mooy ki njëkk a philosophe bi jiitu ci ñoom. Philosophe yi nag nga xam ne gëmuñu diine, di laaj jullit ñi laaj yu doy waar yoo xam ne duñ xam nuñ koy tontoo, ngir bëgg leen wan ne rek diine ji jubul, wérul, nekku leen ci dëgg. Loolu tax nag ulama yi sos ilmul kalaam yi, laaj bu ci nekk ñu indi nañ koy tontoo, ba àgg ci jeexal nañu laaj yi, ñuy fent nag ci seen bopp ay laaj yoo xam ne bu la nit ne woon nangam loo koy tontu, bu la nit naan mel na tey bi ñu naan waaw chrétiens yi, yow nasaraan yi ne naan jullit ñi waaw da ngeen ne Isa kalimatullaahi, baatu Yàlla, da ngeen ne kalaamullaahi moom xayru maxluqin, dégg nga, te nekkul xaadis, lu sos la. Kon Isa da ngeen nangu ne kon Yàlla la wala doomu Yàlla la, ndax doomu Yàlla la waxin la rek, waaye kon gannaaw nangu ngeen ne te Alxuraan wax na ko, rasulullahi wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruuhun minhu, kalimatullahi, ba noppi ngeen ne ruuxullahi, te yëpp ngeen d'accord ci, tax d'accord leen ci kon ne Isa doomu Yàlla la. Nga xam ne kon yahud yi dañuy poser question, nasaraan yi di poser question, philosophie di poser ay question. Loolu moo waral ilmul kalaam yi sosu. Mawaahibul Quddus ilmul kalaam la. Ilmul kalaam, ulama yi nga xam ne dañoo araamal ku ko jàng, dañoo seet borom xel yu woyof yi nga xam ne boo jàngee ilmul kalaam dana indi ay sikk ci sa xol, ndax laaj yoo xam ne tontu bi du dugg sa bopp, mu indi.